Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci SBT Média ci seen émission coowal politique. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine Nord, seet fi benn responsable politique bu APR, ñuy koy wuyoo madame Fatou Mbengue. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu leen ñëpp, di ziyaar, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sargal yéen tamit.
Waaw. Ginnaaw bi ñu la présenté, dafa mel ni dafay xaw a des. Tey boo doon présenté ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te miinuñu lu bu baax, nga wax sa étiquette politique bi nga xam ne moom nga tax fi ak yan ndooma tax nga fi yor ci Pikine Nord, lan lay doon?
Waaw, man responsable APR la Pikine Nord, nekk ak première dame, ànd ak moom di liggéey depuis boobu ba léegi, di liggéey nag politique, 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 développement, di def développement. Ci loolu lay dox ci politique bi, ànd ak Macky Sall, ñuy liggéey Pikine Nord, waaw.
Ginnaaw bi nga àndee ak APR, muy ànd ak Macky Sall, rawat na première dame, te ku wax première dame wax développement. Pikine Nord, est-ce que développement bi nga xam ne première dame mi ngi ciy dox, est-ce que Pikine, askanu Pikine Nord gis nañ seen bopp?
Waaw, askanu Pikine gis nañ ci seen bopp moom, parce que première dame ñëwoon na fi, defal leen lu ñuy gis, defaral leen ay douche, di may leen ay matelas, jàppale leen. Man aussi di ànd ak moom, maa ngi joxe ay financement DER yi. Pikine Nord ñu bëri, néew ma la ñëpp am nañ ci, mais particulièrement ñu bëri gis nañ ci seen bopp, di joxe ay financement yoo xam ne ci marché bi lañ koy joxe, jigéen ñi di ci gis seen bopp. Financement DER aussi, loolu yëpp maa ko fi wàccee, première dame joxe ko, ñu jox ko askanu Pikine Nord.
DER moom, ñi ëpp ci askan wi dañ ñëw, loolu da ngeen ko doon def rek pour politiquer ko, mais nekkul woon loo xam ne da ngeen koy def, parce que boo xoolee DER bi, li si am maanaam ci xeetu yàq xaalis la goo xam si nii xeetu jënd yenn nit ñi ak yooyu nga xam ne dañoo nekk ci yeneen parti pour ngeen bëgg leen a xëcc, ak comme élection présidentielle mi ngi doon ñëw, loolu rek moo taxoon ngeen maanaam ngeen créé plan bu ñuy wax DER.
Ah déedéet, demeewul noonu de. Président Macky Sall ci jàppale doomu aadama yi la dëkk. DER bi moo mujjee. Li mu def Pikine Nord bari na, li mu def Pikine Nord gii bari na torop. DER bi moo mujje. Chaque jour mu ngi tax.
Lan la def Pikine Nord lu bokkul ak DER bi?
Lu bokkul ak DER bi, kii bi mu ngi fi, làmb ji, kii bi nu mu tuddati sax.
Arène nationale.
Nationale bi mu ngi fi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne def na ko Pikine Nord.
Arène nationale bi dafa forcé Pikine Nord def leen ko rek.
Ah.
Maa arène nationale bi moom daf ko forcé Pikine Nord defal leen ko, mais nekkul lu askanu Pikine Nord bëggoon.
Mais Pikine Nord, Pikine mooy xam ne nit ñi kenn mënul dab seen bànneex. Foo jaar bëgg a dab seen bànneex, ñu jaar fa sa des. Loolu mooy àdduna, te àdduna dara matul lépp. Da ngay def li étape par étape la, étape par étape la, dara xëyul sotti. Mu président Macky Sall li mu def ñëpp gis nañ ko. Waaw, président Macky Sall li mu def ñëpp gis nañ ko. Xanaa nit ñi kay nag mooy boo gisee xeer ni xeer a ngi nii, soo gisee xeer ni du xeer, nen la. Loolu moo nekk ci dëkk bi. Mais nag président moom gàcce ngaalaama.
Kon arène nationale bi daal la fi defal Pikine Nord, force leen ko, askan wi nangu ko par force. Parce que boo xoolee tey, boo gisee ma wax loolu, parce que arène nationale bi, maanaam mesure de sécurité yi nga xam ne si ni président waxoon na ko ci plan bi, booba léegi askan wi gisuñ ko. Parce que boo xoolee bu fi làmb amee, askanu Pikine Nord coono yi nga xam ne si ñu ngi ko ciy dund.
Waaw, loolu bu fi làmb amee day teg sécurité bi. Sécurité moo fi ñëw, sécurité bu doy, ndax làmb bu fi amee kenn waxagul ni ñu ngi agressé wala dara amagu fi. Loolu moom kenn déggagu ko fi, wala yàqal nañu wala defal nañu dara. Dañuy dugg bëre ci jàmm, génn, ku ne dem sa yoon. Président Macky Sall, jumaa bu Pikine mu ngi nii mu def ko fi. Kon du arène nationale rek, li mu def bari na. Jumaay jaa ngi nii Pikine, Géejawaay yépp la def jumaa yoo xam ni nit ñi dañ ci gis seen bopp.
Mais jumaa yooyu noonu tey, par exemple, ma leen fàttali ba léegi yéen a ànd seen émission coowal politique, ñu dalal ki nga xam si moom mooy madame Fatoumata Mbengue, nekk responsable politique APR, di ànd ak première dame. Léegi fi ma bëgg ñu taxaw mooy jumaa yooyu noonu tey fi ñu doon xaar mooy président def na jumaa, mooy foo xam ne am ndànd fay fay la, jumaa musu fa am, musuñ fa xalaat jumaa, mu def fa jumaa. Mais ay jumaa yooyu jumaa la yoo xam si ni ñoo mag sax président boo xoolee ci gis-gis, ndax jumaa la yoo xam ne ba mu fi am yàgg na. Tey maanaam da koo réfectionné waat rek, waaye nekkul loo xam si ni moom moo ko def.
Déedéet, jumaa yooyu daanaka ay ati at fonctionné wul. Daanaka président Ablaye Wade ba mu fi nekkee ba léegi kenn defaru ko. Kon jumaa yooyu comme nand fay fay, ndax mësul dox, mësul baax, kenn mësu ko defar. Moom mu ñëw, même bu ko defaraatee it def na li ko war, ndax daa xool ni jumaa ji war nañ ko defar. Loolu comme ndànd fay fay la, moom dafa fekk loo xam ne amul dara mu def fa dara. Kon jumaa ji loolu la, waaw.
Mais jumaa syndicat, bu fekkee jumaa syndicat bi ba moment bi nga xam ne ñi ngi def travaux yi, ñi ngi jullee foofu.
Ñu ngi jullee foofu, mais na mu war a mel melu ko pendant des années. Président moo ko def nii mu mel, na mu war a mel melu ko.
Jumaa boobu boo fa duggee miir yaa ngi daanu, ki soorool yi amatul dara, amatu fa. Président defar ko ba mu mel nii, kon ñun dañ koy sante Yàlla di ko ñaanal. Waaw.
Kon daal maanaam arène nationale bi la fa def ak arène nationale moom ak ndaan fay la mu def fa arène bi, loolu moom d'accord, moom moo ko fa def. Jumaa ji moom ñëw na fekk jumaa ñu amoon pour le projet pour defaraat ko, mu ñëw jàpp ci. Léegi loolu rek la fi def Pikine Nord kon.
Jàpp ci de, dafa ñëw def ko ndax moo ko war. Jàpp ci de, du jàpp ci président la, président tout le Sénégal. Kon moom lu mu war a fekk mu def ko da ko war a def, amul lu muy jàpp, da ko war a def te def na ko. Moom lu mu def rek lu ko war la, xaaru ci kenn. Ndax président mu fi ñëw, Ablaye Wade romb na ko defaru ko, moom mu ñëw defar ko. Kon kay président gàcce ngaaraama, nañ ko gisal li mu def.
Seen opposant yi nee nañ ne maanaam politique moo tax ngeen def ko, parce que ci veille campagne bi ci lañ ibbi li nga xam ne moom mooy jumaa ji te travaux yi àggul.
Non, loolu dafa fekk mu pare rek, dafa fekk mu pare rek mu ubbi ko, waaye du ci campagne bi. Même bu du woon campagne, bu fekkee mu pare yi da koy ubbi, da koy ubbi. Ndax président moom bu du woon ak jumaa yeeg yooyu mu def sax, moom nit ñee ko bëggal boppam, ndax doxinam, yaram ak teggin ak dalam moo waral loolu.
Mi ngi noonu seen émission Coowal Politique, ñu dajal ki nga xam si ni moom mooy madame Fatoumata Mbengue, nekk responsable politique APR. Léegi fi ma bëgg ñu ñëw fi mooy Pikine Nord la ñuy des ba léegi. Ku wax Pikine Nord wax côté lamp yi nga xam ne maam état mi ngi ko doon def, lan moo tax yaatul Pikine Nord? Parce que boo xoolee tey Amadou Diarra li mu def ci ay lamp, état moom moo ko waroon def, parce que comme ni nga xam si ni taal nañ géej waaye taal yeneen dëkk yëpp, lan moo tax Pikine Nord lamp yi nga xam ne état war na ko fi def, la mu fa waroon dugal yëpp dugalu ko fi?
Waaw, foofu parce que Amadou Diarra ba mu war làmp taalu làmp, Amadou Diarra ba mu waree taal làmp taalu làmp. Projet boobu président Macky Sall moo ko fi indi. Bi mu ko indee ñu teg ko, ndax quota commune bu nekk quota bañ la jox moom lañ jël lay moom lañ lay jox. Mais moom ni mu ko tegee da koo tegee nu ko neex, da koo tegee nu ko neex, kon làmp yi du mën a mat. Mais bu ko tegee woon na mu ko waroon a tegee, kon koñ bu nekk dina am. Ndax moom waroon na indi avant président, mais président dafa gis mu indi ko def ko ci nag commune yëpp, du commune Amadou Diarra rek, commune département Pikine yëpp la ko def. Kon Amadou Diarra lamp yooyu mu indi def ko lu ko war la, moom da koo war a def, te ba mu ko waree def defu ko. Yaa ngi dégg, ba mu ko waree def defu ko, ba président indi def mu bëgg dolli. Mais loolu wareefam la, dafa war a defar ay làmp, defar Pikine Nord, ndax mooy maire Pikine Nord, lu mu war a def rek war na koo def.
Mais lamp yi mu andi moo ëpp qualité lamp yi nga xam ne moom la président andi.
Déedéet, du làmp yooyu moo ëpp qualité de. Làmp yi président indi moo ëpp qualité yi am Amadou Diarra indi. Lampe solaire yu baax la indi, Banque mondiale moo ko financé.
Parce que dégg naa askan Pikine Nord ñëpp naan sondeeli ñi nga xam ne ñoo ànd Amadou, ñaan sondeeli ma APR yi ak li nga xam ne moom mooy maam lampe LED yi nga xam ne macha Allah yi Amadou Diarra andi, nga xam ne maanaam benn lampe rek boo taal ci koñ quartier bi day leer nañ.
Lamp yi moom yëpp a leer, lamp yi moom yëpp a leer, yëpp a leer. Mais Amadou dafa war a leeral Pikine Nord. Bu leen ko comparé ak président Amadou, moom mooy maire Pikine Nord, lu mu def da koo war a def, lu mu deful it muy noonu, mais lu mu def da koo war a def. Waaw, loolu mooy li am, mooy maire moom, bien vrai ko nekkul APR, mais mooy maire Pikine Nord te daf ko war a def muy wareefam. Waaw, da koo war a def muy wareefam, mu def ko.
Léegi boo ñu doon defal bilan Amadou Diarra ci diggante bi nga xam ne moom la yor mairie beeg léegi, boo ñu doon defal bilan bi, lan lay doon?
Lan lay doon? Ah, gis naa fi lamp yi de mu def ko fi, gis naa it mu def fi jardin public bi. Waaw, loolu de laa fi gis lu mu def.
En tant que maire mu def fi lamp yi ak jardin public bi la fi def.
Duma wax lu ma gisul de. Pikine Nord de laa juddoo, fi laa yaroo, mais loolu laa gis. Jardin public lu Jóob, loolu de la fi def, moom laa gis lu mu fi def ak làmp yi mu fi def, te làmp yi daa mottali, làmp yi daa mottali, dajalul Pikine Nord lépp de, dafa mottali te lu ko war la. Waaw, loolu laa.
Nangu ne kon nangu ne kon bokkul ñi nga xam ne dañ naan Amadou Diarra deful Pikine Nord dara, kon am na lu mu fi def.
Waaw, gis nga nit suy wax day wax te wax Yàlla tax. Man duma wax lu amul, yaa ngi dégg, te duma bëgg lu neex nit ba ma ko naan yow la. Amadou Diarra lii la fi def, leneen lu mu fi deful gisuma lu mu fi def, lii laa gis lu mu fi def, loolu laay wax. Du ma ne defu fi dara, loolu def na ko fi, def na fi ay làmp, def na fi jardin bi, Loolu gis naa ko te dama ko koy waxal.
Kon ni mu yoree maire bi, yow maanaam sa xel dal na ci?
Déedéet, sama xel dalu ci, ndax lii mu def waroon na yokk, def lu gën a baax lii, def lu gën a pur lii, ndax àdduna noonu la, da ngay yokk di dolli mu baax, ndax askanu Pikine Nord moom mooy maire bi te def na fi loolu, kon dañ ko koy saluer. Bu ma sañoon tamit ni muy doxee mu gën a yokk doxinam ba mu gën a baax.
Maanaam la nga bëggoon mu yokk fi loo xam si ni jàpp nga ne maanaam loo xam ne war na koo def te defu ko, nga xam ne moo gën a nekk priorité que jardin bi mu def ak lampe yi nga xam ne def na ko.
Loolu kay moom xam na ko, moom li mu war a def Pikine Nord xam na ko, kenn du ko ko jàngal, ndax du benn yoon rek la nekk maire bi, mooy deuxième mandat. Kon li mu war a def Pikine Nord ba mu yokk ba ñëpp kontaan, moom xam na ko.
Parce que dégg naa mu wax fii que marché Zinc bi mu ko waree réfectionné, yéen opposants yéen a taxaw ne maanaam loolu ay tappale la, ba xeex ko ba nga xam ne marché bi tey na mu waroon na méngoo ak jamono, méngoo ko jamono. Boo xoolee sax foofu laa bëgg sax ñu dugg fi, muy Covid 19 bi nga xam si nii mooy lëmbee àdduna bi, di masawu képp koo xam ne rek maanaam di ñaan Yàlla mu teg ko si àdduna wër nga këpp, parce que boo xoolee sonal na nit ñi. Ñu gis ne Sénégal fii nii marché yi bëri tëj nañ leen, la moo tax booba léegi marché Zinc bi mënaguñ ko tëj?
Waaw, marché Zinc li tax mënaguñ ko tëj ba tey, waa marché bi dañoo méngoog li ñu wax pour ñu def ko, ndax ñu ngi takk ay masque, ñu ngi raxasu, ñu ngi wàcc heure dem suñuy kër. Kon marché bi suñu continuer nii ñu def, amaana ni duñ ko tëj, te ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, di yëngu ci loolu, li ñu tere ñu bàyyi ko, li ñu sant ñu def ko, ndax ñu ngi xëy heure di wàcc heure. Waaw.
Mais nag yow da nga cee xaw a wuuteeg si yenn naataango yi. Am na si yenn naataango yoo xam ñi nga APR dañoo wax ne marché Zinc dañ ko war a tëj, parce que ba pare tali bi ni nga xam si ni moom la ko jaaykat occupé, affaire yu mel noonu, maanaam bokk si li nga xam ne dafay rafetal xar-xanamu Pikine Nord.
Waaw, tali bi moom jaaykat yi niñ fi nekkee moom baaxul. Waaw, niñ fi nekkee moom baaxul, wax dëgg Yàlla waroon na gën a yaatu. Tali bi niñ fi nekkee moom baaxul. Waaw, parce que taabal yi bari nañu, ku nekk yaa ngi teg fu la neex, mais loolu yëpp ci mairie bi la, parce que mairie bi moo leen teg foofu. Bu nangu woon taabal yi jóge fi tey, benn taabal du fi tege, kon duñ fi tege, parce que moom moo leen autorisé ñu toog fi. Taabal fu ruq nekk ñu teg fa taabal, fu waay mën a toog ñu teg fa nit. Loolu doxinu mairie bi la, mairie bee doxee noonu, waaw.
Parce que moom ci loolu bi ñu ko si interpellé nee na ñoo ñu fiy teg ay taabal, ay kër lañ yor, te bu fa dëppee, bu teggee seen taabal yi, seen cin dina këppe.
Loolu moom ay wax la. Ñi fiy jaay ñëpp kenn dëkku fi. Loolu xëy na yërmandeem moom monsieur le maire moo ko dugal ci loolu, ba tax mu yërëm doomu aadama yi, man leen a bàyyi ñu toog di daan seen doole, di wut seen wërsëg. Loolu tamit def na ko parce que yërmandeem moo ko dugal ci loolu, mais fi muy teg nit ñi ci tali bi moom du yoon, du yoon. Mais nag yërmandeem moo ko dugal ci loolu, mu yërëm doomu aadama yi, ndax tamit dëkk bi dafa metti, metti na, dëkk bi metti na, il faut nga yërëm nit ñi, di dawal yërmande, ndax nag dëkk bi daal metti na torop, mais Yàlla baax na.
Ne ko madame Diaw, askanu Pikine Nord moom jooynu ci Covid bi 19 bi, ndax li nga xam si ni maire bi def na ko, muy Amadou Diarra, jël lu tolleeg 31 millions def ko si li nga xam ne moom mooy Covid bi.
Waaw, Amadou Diarra loolu la def te loolu la wax, mais loolu waru ko def, parce que bu jëlee 31 millions ni def ko, def na ko ci Covid bi, moom waxul loolu de, daf ni 31 millions moom la ñu voté, moom la war a génne, mais 25 millions yi lay def ci ceeb bi ak diw gi. Li ci des am na leneen lu koy xaar, affaire chef de quartier yeeg yeneen ak yeneen. Loolu la def. Man kenn nettaliw ma, maa dugg internet gis ko jour bi muy def voté budget bi. Man duma ni dañ maa wax, yaa ngi dégg, mais bu doon man la, sama gis-gis, man li ma gis, warul defee noonu, parce que waroon na def comme li maire yëpp def, comme li maire yëpp def.
Comme li maire yëpp def comme lan? Parce que yow bu jëlee 31 millions def ko si, nga ne 25 millions yi la wax ne moom lay def si ceeb ak diwlin. Xanaa kay 20 millions sax ceeb ak diwlin askanu Pikine Nord, xanaa loolu sax ëpp na fi.
Déedéet, ëppul de, loolu ëppul de, loolu ëppul. Moom tey jii budget yëpp la waroon a te dégager budget yi mu voté yëpp, jël yëpp def ko ci Covid bi, te loolu mooy yoon. Xool ci yeneen maire yi li ñu def ko, weddi xool ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias ma nga ne li mu def ci Covid bi kenn xamul nu mu toll, ak yeneen maire yi ak yeneen maire yi. Kon moom ci loolu la waroon a roy, parce que 25 millions rek doyul. 25 millions ci commune Pikine Nord bi doyul, ndax moom kii Ablaye Timbo njëkk na ko jox benn quota, jox ko nag département Pikine yëpp, maire yëpp la ko jox. Moom jox na ko Léegi moom mu jël 25 millions, waru woon defee noonu. Sama gis-gis man, dafa waroon na jël dégager budget mi yépp def ko ci Covid bi, ku ci nekk man cee gis sa bopp, ndax nag mooy meeru Pikine Nord, moom mooy suñu maire, kon dafa war a def li ko war. Kenn warul wax am na, kenn warul wax ne amuma. Moom chaque jour dafa war a taxaw ci askanu Pikine Nord, li nga xam ne moom la ñu bëgg mu defal leen ko. Waaw, na xool ci maire yi yépp, Barthélémy Dias nga ne ak yeneen maire ak yeneen maire, loolu la ñu def, na dégager lépp def ko ci commune Pikine Nord, def ko ci Covid 19 bi nga xam ne moom la suñ borom wàcce.
Comme yow su ma la déggee mooy 25 millions yi nga xam ne si yow yaa ko wax, parce que 31 millions la ñu wax, bu fekkee yow 25 millions yi nga xam ne yow yaa ko wax, kon dafa mel ni yow gisoo sa bopp.
Ah, gisaguñ ci suñu bopp de, gisaguñ ci bopp, ndax joxeegul dara, joxeegul dara. Jënd na nag ba stocké ci mairie ba, gis naa ko, mais nag joxeegul dara. Xamuñu nag dina mat, xamuñu di mat, mu ngoog daal, mais Yàlla baax na.
Léegi yow bu fekkoon tey yow la, lan ngay maanaam 31 millions yi bu fekkoon yow la tey, lan ngay def?
31 millions yi bu fekkoon man la, 31 millions yooyu dinaa dégager lu ëpp loolu. 31 millions yi rek duma ci yem, dinaa dégager lu ëpp 31 millions def ko ci Covid 19 bi askanu Pikine Nord ba ñëpp.
Pouvoir nekkul pouvoir de opposition la nekk de.
Waa opposition la nekk, ba moom budget Pikine Nord, ku ne xam ne budget Pikine Nord dafa fort. Budget Pikine Nord moo gën a fort ci budget yi nekk maire yi ñu jege yépp. Pikine Nord li muy am, benn benn maire amu ko fii. Waaw.
Marché Zinc rek la am.
Marché Zinc, banque yaa ngi fi, trottoir yaa ngi fi, yépp a ngi fi yoo xam ni dañ koy fayeeku, yépp a ngi fi yoo xam ne dañ koy fayeeku. Budget Pikine Nord dara la de, gëstul waatal nga xam di nga xam li ma la wax. Waaw, kon war naa def lu ëpp 31 millions, waaw, ci sama gis-gis.
Kon yow yaa ci gis sa bopp, mais askanu Pikine Nord ñu ëpp ñoom maanaam rafetlu nañ li nga xam ne moom la Amadou Diarra def.
Waaw, ñooñu dañoo xamul rek, ñooñu dañoo xamul, ku nekk nag ak sa gis-gis. Waaw, ñooñu dañoo xamul, xëy na tamit seen xam-xam foofu la toll, waaw.
Mu ngi noonu seen émission Coowal Politique, ñu dalal ci ki nga xam ne moom mooy madame Fatoumata Mbengue, nekk responsable politique APR. Mais fi ma bëgg ñu ñëw fi rek mooy confinement bi. Booba léegi gis nañ bi corona bi doogu ñëw, ñu def couvre-feu, def confinement, def yëpp, mais mu mel ni que booba léegi njaw des na xam benn. Tey la cas yi gën a bëri, surtout cas communautaire yi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, loolu moom dëgg la, parce que Sénégal dañoo war a yaraat suñu bopp, yaraat suñu bopp. Foofu moom damay interpeller sama mbokk commerçant yi, ndax ñun dem beeg dikk bi presque ci ñun la ëppee. Ñun ñoo war a toog, parce que nag dëgg la, Sénégal war nañoo yar suñu bopp, xoolaat li ñuy def, ndax lii wàcc suñu borom moo ko fi wàcce. Ñu ñaan Yàlla mu teggee ko fi, te bu ñu ñaanee suñu borom dinañu ko teggil, ndax lépp suñu borom la. Ñu wax suñu bopp, ñu yaraat suñu bopp, régler suñu bopp, ndax feebar bi yóbbu la ak indi. Ku demul dikkoo doo ko yóbbu, doo ko indi, doo ko am. Boo def prévention yi, di raxasu ba set, di takk masque, amaana ni Yàlla mën na la cee musal. Commerçant yi nañu régler te toog te xam ne lépp Yàlla la. Nit la mu war a am muy wërsëgam dina ko am, fu mu toog dina ko fa fekk. Mais dañuy liggéey, liggéey lañu xam, dëgg la, liggéey lañu xam, mais nag suñu borom moo fi wàcce lii, nañ ko muñ dal ba ci kanam ba Yàlla teggi ko, ñu continuer waat suñuy activité. Waaw, loolu daal laa leen di wax, nañu dal te toog xool li ñuy def ak li ñuy bàyyi ba Yàlla jëre ko fi. Suñu paree suñu borom ñu delluwaat suñuy activité, ndax nag dara yàggul te Yàlla nag ñun ay jullit lañu, surtout ñu ngi nekk ci weeru koor mu metti torop, boo génnul dem lijjanti ji doo am. Yàlla wàccee ñu lii, mais gémmiñ gu Yàlla xar def ca dara. Kon ñun dañuy sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu wàccee lii ci barke weeru koor bi mu teggil ñu ko, loolu la ñuy ñaan.
Ba tey seen émission Coowal Politique, ñu ànd seeg comme li ma leen wax madame responsable APR Pikine Nord muy madame Fatoumata Mbengue. Mais mu mel ni que ba confinement bi mu doog a ñëw, président déclaration bi mu njëkk a def bokk na si 1000 milliards, te askan wi gisaguñ seen, parce que jàppoon naa ne tey confinement bi bala ma doon am solo dëgg-dëgg, comme nit ñi nga ne leen toog la ñu toog, mooy la war seen kër yi nga defal leen ko. Mais toogal te ki la wax toogal te waxu la jàpp ci lii, loolu xam nga dafay andi problème.
Waaw, loolu mu ngi ci, loolu mu ngi ci. Président 1000 milliards yooyu lépp lu mu ci war a def mu ngi ko ciy def. Dadi nag dara gaawul, loo gis organisation la, mënul xëy xëy rek ñëw jël yépp këpp ko ci askan wi, mënul nekk. Kon pëccëxoo day am, te dafa am ñu ko yelloo ak ñu ko yelloowul. Léegi nag ñi ko yelloo ñooñu ci loolu la ñu nekk pour def organisation ba ci ku ci nekk la nga ca war a jot nga jot ko ci. Sénégal nañu dal, Nañu dal li ma waxoon léegi la rek, gémmiñ gu Yàlla xar def ca dara. Président bu joxewul dara sax, nit ñi dinañ lekk, dinañ naan ci kàttanu Yàlla. Kon nañu gëm Yàlla te delloo suñu bopp ci Yàlla suñu boroom. Président li ko war mu ngi koy def.
Li ma bëgg rek mu leer mooy njariñal confinement bi lañ gisul ak couvre-feu bi ak toog leen seen kër yi, njariñ li. Parce que boo xoolee li tax mu wax loolu tey, xam nga boo naan dañuy xool ñi ko yelloo, tey ñëpp lañ wax ne nan toog, amul baaro la, amul buur, ñëpp lañ wax nan toog. Comme kon ndimbal li tey waruñ ci woon di xool Masamba ak Mademba, comme ñëpp lañ wax nan toog, nañ jox ñëpp rek.
Déedéet, loolu mënta nekk, ndax loxo jotul gannaaw. Am na ñoo xam ne jotale nañ, am na ñoo xam ne jotalewuñu. Sénégal ñun suñu dëkk tolluwuñu foofu. Ñii dañoo am, ñii amul. Ñi nga xam ne am nañu dawal Yàlla, te ñooñu ñoo war a jàppale sax nag ñi amul, ndax ku ci nekk ka nga raw war nga koo jàppale. Li Sëriñ Muntaxa wax, ku nekk am nga koo raw. Ka nga raw balaa président di ñëw war ngaa jàppale ka nga xam ne yaa ko ëpp moyen. Yaa ngi dégg? Ka nga xam ne yaa ko ëpp moyen avant président di ñëw, war nañu jàppalante suñu biir, ndax nag ay jullit lañu te président mu ngi ci. Képp ku ci war a jot dinga ci jot ci kàttanu Yàlla, waaw.
Mais nag li ñu mayoon ci waxtu ñu ngi commencé xaabaabul jëm ci cëppaandawal émission bi. Tey fi ma bëgg ñu ñëw si rek mooy maanaam ëllëgu sa ëllëgu politique ci rawat na commune bii di Pikine Nord lan la?
Waaw, sama ëllëgu politique, incha Allah bëgg nañu rek jàppale président Macky Sall rek ba mu am ndam, lépp lu mu bëgg ci politique bi rek Yàlla defal ko ko ci barke yonent bi. Loolu rek la ñuy ñaan, topp ci gannaaw première dame rek, ànd ak moom jàppale askan wi. Loolu rek la ñuy def.
Xanaa fi ne nii Covid 19 moom, xanaa fi ne nii Pikine Nord moom xanaa jooyatuñu ay masque ak yu mel noonu, comme première dame moom nga àndal.
Waaw, jooyatuñu ay masque moom, jooyatuñu ay masque moom, jooyatuñu masque, jooyuñu eau de javel, jooyuñu gel, ndax ministre de la santé daf ma jox matériel bu doy, ma def ko ci askan wi nag. Barki démb rek koñ bi fii ku fi am, koñ yëpp ba ci marché bi ñëpp, ku fi am masque, am ku fi am masque, eau de javel, gel yeeg yëpp, ku ci nekk jox naa la la nga ca war a am. Ba marché jën, marché lujum, dañoo commandé ay masque, ñëpp ñu jox leen ay masque. Marché bi tey kenn jëndul masque. Ak entourage tali bi, boo génnee boo laajtee dinañ la wax Kiné Mbengue jox nañu masque, jox nañu ay eau de javel, ba ci lave-mains yi, ba si paan yi yëpp dama ko teg si uude yi. Ku ci nekk daal li nga ci war a am, am na ko. Wax dëgg Yàlla gis nañ ci seen bopp. Waaw, te jënduñu dara. Waaw, à cause de ministère de la santé, parce que ñoom askan wi leen tax a jóg, te ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy dox, wàcce ko ci askan wi. Ku ci war a jot rek jot nga ci, waaw.
Ñu ngi ciy profité di jaajëfal Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe bi nga xam ne moom la àndal yëpp, ak ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye, parce que booba léegi tëdduñu, nelawuñu, defuñ dara, te macha Allah te gis nañ ni nga xam si ñu ngi ciy góorgóorlu baax a baax. Di wax ne nit ñi prévention yi nga xam ne président jël na ko, loolu sunu njariñal bopp la, kon nañ ko respecté bu baax a baax a baax. Affaire bu ñu ko defee defaluñ ko président, suñu bopp lañ ko defal, ndax kenn ku nekk wér-gu-yaram ci la lépp xaj. Tey boo amee alal te amoo wér-gu-yaram amul njariñ, kon wér-gu-yaram ci la lépp xaj. Ni ñu respecté li nga xam si ni moom moo di sart yi. Madame Mbengue, ñu bàyyi la nga tàggoo suñu mbokk internet yi nga xam ne ñooy seetaan SBT Média, ak noo gisee SBT Média.
Waaw, SBT Média daal sant Yàlla rek, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla rek Yàlla yokk leen fi ngeen bëgg seen site bi egg fa, Yàlla nag fa suñ borom yeggale ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan Yàlla rek ñu dugg ci koor gi bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, di baal àq ñëpp tey baalu ñëpp àq.
Tey nag sama émission tay bi, sama coordinateur émission bi laa ko may, muy Alaaji Assane Mbaye, ñu gën koo xam ci buur géwal Naar Mbaye, di sama mag, di sama xarit, di nit ku baax. Tey moom laa may émission bi ak ñi nga xam si ni moom mooy askanu ngéwal yi nga xam ne ñoo nekk si commune Pikine Nord yëpp. Su ma waxee rek, su ma limee mën naa bañ a matal, waaye nag di nuyu sama kenn ci man muy Moustapha Mbaye, di sama xarit, di nit ku baax a baax a baax. Di leen wax ne beneen invité ak beneen numéro ci seen émission coowal politique ci SBT Média. Jërë ngeen jëf.